Jërë ngeen jëf. Bon, tey ñu bëgg a wax ci xew-xew boo xamante ne xaw nañu jaaxal trop. Du xam-xam, du dara, waaye ñu waxtaanee daal, ñu delloo suñu xel, ñu wax que ni li dal métti na, métti na lool, métti na lool. Ñuy ñaan Yàlla suñu borom mu teggil ñu ko. Voilà, ñu ngi jël mesures yi nga xamante ne moom lañ mën, ñu def ko ngir que mu bañ ñu atteindre de trop, comme que yegsi na ba pare. Dañuy démarrer ci premier point bi. Bon, di duñ ne di sant di gërëm, mais respect à tous ceux qui se donnent, qui se battent, tous ceux qui font des efforts pour aider l'humanité à ce que cette propagation-là s'arrête, à ce qu'il n'y ait plus de morts en provenance du coronavirus. Respect. Que ce soit muy docteur bi, que ce soit muy ki nga xamante ne mu ngi ci këram toog ci siyaadaam di ñaan, que ce soit muy ki nga xamante ne mu ngi jox ay tegtal di ko envoyé nit ñi ñu koy def pour que feebar bañ leen dal, même aussi ki nga xamante ne moom mu ngi jël ci koom-koom bi ko Yàlla may, mu koy joxe jaamu Yàlla yi pour que ñu mën a utiliser ay këf yu mel ni lii di ko mën a wattandi ko. Waaw, ñu ngi wax ñëpp respect, respect. Bon, tamit aljuma jot na, bëgg nañ dem juma, mënuñu dem juma, muy lu rëy, lu diis quoi, parce que amaana am na ñu bari ñoo xamante ne juma ba juma mooy tax ñu julli. Donc nekk na loo xamante ne lu ñu fonk la. Bon, muy loo xamante ne lu baax la. Léegi tey ñu ne duñ ci dem, nit ñaa ngi wax polémique, ku nekkaa ngi wax. Bon, mais juste dañuy delloowaat suñu xel, nañ indiwaat suñu xel, parce que ku nekkaa ngi wax Yàlla ñu Yàlla baal, Yàlla ñu Yàlla baal. Mais bon, dafa am lu ñuy wax ngànt bu la mën a tere pour ce que nga dem juma, am ngànt. Te bu ñu xoolee ci fi ñu koy jàngale fu bëri, maanaam ci livre yu bëri, bu ñuy lim bi njëkk dañuy wax muy nekk feebar, te dañoo toll foofu. Bu ñu nee feebar mooy maanaam ci feebar tëdd mënul dem. Bu ñu nee feebar mooy tamit ki nga xamante ne bu jógee dem fa mën na ko fa jëlee yóbbu ko ci këram, ba pare bu demee këram wàll fa ña nga xamante ne wàll ko ña nga xamante ne ñoo fa nekk. Donc mu nekk paramètre boo xamante ne foog ñu bàyyi ci xel, foog ñu bàyyi ci xel, foog ñu bàyyi ci xel, parce que suñu maam Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum dafa mës a wax ci benn gàmmu, mu ne saafara bu daree jur jàngoro dees koy baax. Lu tax ma wax loolu? Parce que julli mbooloo ci boppam laay wax, maanaam ñàkk koo def danger la. Donc di julli ji ci biir mbooloo ma saafara la. Lan moo tax ma ne danger la? Parce que Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mës a wax ni moom dafay xalaat bés ñu nodd mu dem ci kër ñi nga xamante ne demuñu ci jàkka yi julli, mu taal leen. Donc danger la bu rëy que nga dégg nodd bañ a dem ci jàkka ja. Kon dem ci jàkka ja daf lay génne ci njàqare googu noonu. Donc saafara la lay doon. Moo tax mu indi wax bi nga xamante ne Sëñ Cheikh tamit wax na ko ci, muy saafara bu naree jur jàngoro dees koy ba. Waaw, nekku ni dañuy bàyyi julli, déedéet, ëpp naa wax sax, mais pour l'instant rek, peut-être benn durée bu yem lay doon rek, ñu arrêté ko ba ci kanam, Yàlla dimbali ñu, feebar bi xaw a apaisé wu, bañ a atteindre ñu bëri. Parce que doon nañ wax leneen bu fekkonte ne dañoo bàyyi ba feebar bi dem ba jàpp des centaines, kenn ñaanu ko, des centaines de personnes fii nii ci Sénégal. Boobaa dinañ doon xalaate neneen. Boobaa xam naa ñun ñooy téye suñu bopp sax, kenn duñu wax bul dem jàkka, ñun ñooy téye suñu bopp. Waaw, donc comme que teel nañ ñu ko waxee nii tamit, ñu bañ ci ñaaw daal, ñu bañ ci xalaat xalaat yu rëy daal. Ñu xam ne genre situation bi la, situation bi moo ñu ko teg. Bon, ñu ñaan Yàlla suñu borom, moom mi nga xamante ne moo am, moo mën, moom moo ñu ko mën a teggil, ñu teggil ñu ko. Te bon, man ñett ñett laa gëm ne moo ñu ci mën a génne.
Ñett laa gëm ci mooy moo ñu ci mën a génne, muy genre ñu woytu, maanaam ñu jël suñu mesure préventive yëpp, wa ilaa bu fekkee dal na la pare, maanaam nga faju. Waaw, maanaam nga moytu, nga faju, ak ñu ñaan ci Yàlla suñu boroom. Man ñett yi laa gëm ni mën nañu ci dimbali. Bon, may wax ci li nga xamante ne mooy faj gi nga xamante ne moom la gars yi découvrir laa wax de, gars yi doy na waar trop. Bon, muy loo xamante ne en tant que jullit nañu bàyyi, nañu delloowaat suñu xel ci Yàlla suñu borom, nañu delloowaat suñu xel ci Yàlla suñu borom. Lépp li nga xamante ne mu ngi ci kaw suuf, lépp li nga xamante ne war nañ ko dund ci kaw suuf, Yàlla suñu borom tënk na ko ci kaamil. Te su ma nee kaamil, genre waxuma matière bi, mais maanaam 114 saar yi nga xamante ne Yàlla wàccee na ko. Bon, di wax rek nañu moytu surtout di wax wax yoo xamante ne dañ koy jëmale ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Man wax yooyu dama siy tiit, dama siy tiit lool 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 lool, parce que nañu moytu bu baax bu baax, parce que information la boo xamante ne ñëw na nii rek, kenn xamul, kenn vérifié wul. Te ñun Sénégal dañoo tàmm lool, dañuy dégg tell rek ne damm na, mais jamais ñu toog xool la part des choses, xool bon lan moo tax lii, lan moo tax mu war a mën a am, ñu jéem a dem chercher information bi. Ci li ma dégg tamit, wax waa ji dafa wax ni koo xamante ne feebar bi dal na la, bu naanee, bu defee loolu ci ndox mu naan ko, dina tane. Léegi ñun balaa ñuy yàkkamti di naan ñun, mais nañ yóbbu ñi nga xamante ne ñoo feebar ñu naan ba pare ñu xool. Bu fekkee ne dañoo bëgg faju rek, tiit nañ, jaaxle nañ, dëgg la nag, dafa jaxasoo jamono ji, ku nekk tiit na, mais ñu dal, parce que nañu dal, parce que dégg nañ ay cas yoo xamante ne faj nañ leen, ay faj nañ leen, mais boobu dégguñu maanaam kawar googu. Donc nañu dal rek, ñu xam ne lii Yàlla mooñ ko teg, ñu ñaan ko mu teggil ñu ko, maanaam ñu woytu te ñu faju. Bu ñu fajoo, incha Allah dina Yàlla mën nañu ko teggil. Te am na su man suñu kilifa yi laa gëm, am na ay tegtal yoo xamante ne def nañu ko, ay ñaan yoo xamante ne wax nañ ko ñu ñaan ko, am na ay lim zikr yoo xamante ne wax nañ ñu def ko, am na ay tegtal yoo xamante ne sax ay këriñ ak genre affaire yooyu noonu, lu nekk dégg naa ko, mais yooyu baax na tamit ñu def ko, mais pas karaw, parce que bu dul dara rek karaw sobe la, karaw sobe la, pare ñu jël ko di ko naan. Li may ñaan daal mooy Yàlla bu mu am benn effet secondaire ci karaw yooyu, Yàlla bu mu am benn effet secondaire ci karaw yooyu. Waaw, ñu delloowaat suñu xel ci Yàlla, ñu delloowaat suñu xel ci Yàlla, gën koo jaamu. Waaw, nekkul ni nag damay waaraate wa ma, mais dafa nekk situation boo xamante ne genre daf ma metti torop.